يسر للأكرم تيسيرا يفوق خلي وبلا جاري رفيق. سبحان ربي الكريم الأكرم من غادني إليه بتكرمي. سقط الألم ما سكاري ولم
Ngay xam ne liggéeyal Yàlla rek am solo. Ndax bu fekkoon ne ci histoire la, danga naan ki ñuy defal lii tey dund na fi lu mat 30 at te fekk defu fi lu mat at. Kon da ngay leen ne kon diir bi mu fi nekk jaamu na fi Yàlla. Waaye lu dëkk bi neex neex, soo génnee di nga tumaranke. Dama koy wax ñu bari ne leen li tax tumaranke gi am mooy coono bi fi soxna si daj. Xuru Mbàkke la jógee ñëw fii. Ba fii may wax ak yow, problème transport day sonal nit ñi ngir ñëw Poroxaan. Kon période bi mu koy def, période boobu nu fii meloon, yan circonstance la ñëwee woon fii, ci yan yoon yan lañ doon jaar, di jéggi ay xur, ay déeg ngir ñëw fii, ngir ànd fi ak sëñ Mor Anta Sali, ngir wéttali Maba Jaxu ci ab liggéeyam. Ñoom nag Yàlla moo baaxoon dëkk bu ñuy sanc di jàppale ñeñ buur, dañuy sori dëkk ba ngir mën a jaamu Yàlla. Gis nga bi ñu woowee sëñ Mor Anta Sali deqale Kajoor, moom daa dem Mbàkke Kajoor, ñu wutal ko fa nga xam ne dana sori dëkk yi nga xam ne ceddo yi dañu fay nekkoon, muy ay sugee rek, sàq ak njamatil, dëkk yooyu nga xam ne ceddo dafaa bari woon doole, ñu sancal ko Mbàkke Kajoor ngir moo mën faa jaamu Yàlla. Bi mu ñëwee fii it, fii lañ ko indi. Waaye fii soxna si yàggu fi ndax coono yim toggoo ba egg si fii ci dëkk bi moo waral yàggu fi, waaye Yàlla fay na ko fi. Kon da ngay xam ne rek lépp loo mën a wut rek wutal Yàlla. Soo xasee am Yàlla rek ñàkkoo dara. Te moom Yàlla la doon wut ci sëñ Mor Anta Sali. Ginnaaw bokk géeg yëpp Yàlla rek la doon wut ci moom. Muy dëkk boo xam ne itam Yàlla dafay denc ay kéemtaan. Kéemtaan yi mooy bari na ñu bari sëñ Tuubaa ci soxna si lañ koy jaar. Ndax soxna si day yoon raccourci bu gaaw boo xam ne ku ko xamul rek moo ko xamul, waaye ku ko mos di nga xam ne raccourci bi mooy soxna Jaara. Ndax sëñ bi ci boppam moo ne woon ku ma fi fekkul boo ne jàng ma fekk la fi. Te it dem na ba ku jóge Saalum sax boo fekkee sëñ Tuubaa njaareem su la nuyoo boo waxee kaddu Saalum Saalum danaan la naka Poroxaan ak dëkk ba soxna sa foofa nu mel. Bay wërlu barab bi ngir ñu defaral ko ko. Nga xam ne bari na lu mu daan ñaan sax da ciy boole waajuram wu jigéen. Moom la waxoon ne Yàlla na nga leeral sama barabu baay te siiwal sama barabu yaay. Yaakaar naa Poroxaan moom siiw na. Tax boo déggee màggal gi ak dayo bi mu toll, da ngay xam ne la sëñ bi ñaanoon suñu borom may na ko ko. Kon dëkku xéewal la, dëkku barkeel la. Man sama sëriñ ci moom laa natte soxna si. Sëñ Abo damaa gis mu fonk soxna Jaara fonk woo xam ne danay xëy suba jóge këram ñëw siyaare su ko dëppaat dellu. Te dara waralu ko lu dul ñëw siyaare soxna si rek. Bëgg gi mu bëgg dëkk bi ak bëgg gi mu bëgg soxna si, man ci laa natte rek ne mbir a ngi ci soxna si. Ndax dañ daan ñëw comme ni ñëpp di ñëwee rek, ziyaare ñaan dellu. Waaye nag am na lool bu ko sa kilifa defee, da ngay xam ne yow tamit won na la yoon wi.
Wan na la yoon.
Kon yoon wi mooy Poroxaan.
Mooy Poroxaan.
Moo tax fii moom wax dëgg Yàlla tawféex rek lañ fiy fekk. Daayira bi fi nekkit lu sëñ bi ne ña nga ca. Ndax damay wax ne sa yeboo ñi ko bëgg te du te jébbuluñ ci moom sax moo ëpp ñi ko bëgg jébbalu ci moom. Loolu nag jikko la. Jikko koy def. Melukaan wi mel moo waral gis ko bëgg ko rek di ko liggéeyal te Yàlla rek tax. Moo ëpp ñi jébbalu ci moom sax. Nga xam ne ñun ñi nga xam ne sax ñenn ñi moo leen yar, ñenn ñi moom lañ ko joxoon sax, ñoom soppe yi sax ñoo leen di ëpp kii ci moom ndax cofeel gi ñu am ci moom ak yëg-yëg gi.
Ak yëg-yëg bi.
Kon loolu wane na ni moo waral lii am tey. Fu sëñ bi nekk ñu nekk fa, bu dee xel ko ma ñu dem, bu dee Daaru Salaam Bukki Barka ñu dem, bu dee Touba ñu dem, bu dee Poroxaan ñu dem. Dajale seen ay fukk seeni ñaar dërëm ñëw ànd ak soxna si, ànd ak sëñ bi wettali ko ci bis bu mag bi nga xam ne ni amuñu lu dul moom muy Poroxaan. Waaw, loolu daal mooy.
Waaw, ndeysaan, tey nag comme ni ma leen ko waxee rek, jëmm jiñ taxawal, jàpp naa ne ñëpp xam nañ ko, muy Sëñ Am Diop. Nekk na koo xamante ni dañoo yarandoo kër Sëriñ Abou Mbacke moom Sëñ Abdou Lahat. Ndax man mi nga xamante ni ñëpp gis nañ li may def ci YouTube bi ak TikTok bi, am na si ñoo xamante dañ may woo ba ma ñëw, ñu ne ma dañ laa gis yow da ngaa neex a bëgg quoi. Ay kilifa dañ may woo di ma seetaan. Borom Daaru Musi damaa woowoon fan yii passé, ma dem ba Sikori seeti ko. Bi ma demee mu wan ma benn vidéo, ne ma sa vidéo bi laa seetaan ba woolu la. Ne ma nag waaye ni nga koy defee de baax na, kuy sa sëriñ? Man ko Sëñ Abou Mbacke moom Sëñ Abdou Lahat. Wallaay la xase mun ma nii ngay mel. Ndax dafa doon koo xamante ni tey du ñu yaroo ci moom, waruñoo def tey loo xamante ni du ñu nit ñi xoolee dara ñu xeeb. Ndax damay wax ne képp ku def ab vidéo ñu xool la saagal wala dara rek, yablu nga ki nga wasil sa wasi la. Ndax li tax man a yablu nga ko mooy dañ naan kii ana sëriñam, lu tax wóolu ko. Moo tax man lépp lu may def rek damay sóoraale bis ñëw mu seetaan ko. Si ñaam mit noonu lay def. Te yow gis nañ ne macha allah nit Sëriñ Tuubaa nga. Tey gis nañ ko am yaqin nga. Ñi wax nag ne yow it ñi ngi sàkku ci ay ñaan bu baax, di wax nag daane la Tey dooñ doon wax sa secret ak Serigne Abo. Lan la sa secret ak Serigne Abo?
Moom mooy sama lépp. Man Sëñ Abo rek la am. Moom mooy sama lépp. Ndax tey lu la nit ñi di coowee, mbaa ji ne la ko bëgg, Sëñ Abo ko def ci yow. Koo xam ne biñ la koy jox, xàmmeewoo sa ndeyjoor ak sa càmmoñ. Buñ lay tudd moo tax fu ma mas a jaar ci àddina, Sëñ Abo ma fa yóbbu. Lu ma am ci àddina it moo tax ma am ko. Lu may def ci àddina ci Sëñ Tuubaa moom laa ciy sédd. Man kenn du sama kilifa ku dul Sëñ Abo. Lu may def ci àddina, Sëñ Abo laa ciy sédd. Moo tax may yar sama bopp ngir bëgguma mu teg ma yedd ma. Moo taxit ma bëgg Sëñ Tuubaa, ndax damaa xam sama sëriñ ni mel ci Sëñ Tuubaa. Bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa. Loolu ci moom laa ko nampe. Yow mii rek doy nga ci misaal. Li nga wax loolu rek la. Tey bu ñu lay seetaan ñun ñii, suñu xol day sedd. Parce que dañuy xam ne kii noo bokk Sëñ Abo. Li ne ci moom Sëñ Abo ko ci def. Kon Sëñ Abo réussir na. Parce que affaire bi du woote, mais defaral rek. Soo defaree kenn, ñëpp bëggul kooku ñëw. Te Sëñ Abo moom ku jaar ci loo xam ko ne defal na la. Am na ñoo xam ne sax nekkuñu woon ci daara ji, waaye lim leen defal sax, maanaam defar gi mu leen defar sax moo gën a yéeme sax ñim taxooloon. Kon nag maanaam ñun lu ñu am rek Sëñ Abo tax ñu am ko. Moom la ñuy sagoo, moom lañ bëgg, moom lañ yaakaar. Ndax boo génnee Sëñ Abdu Laat ji, génn Sëñ Soy bi yëpp teg na le, dafa am melokaanu boppam woo xam ne moom moo ni mel. Mooy tey koo ne Sëñ Abo sama sëriñ, mu sigg xoolaat la. Ndax dina xam ne sa sëriñ meññeti àddina yii bëgg nit ñi ak sonal nit ñi, Sëñ Abo dalu ko.
Dalu ko, dëgg la.
Moom wéet ak wéetali ko la yemale ci sëñ bi. Xam na kim doon, xam na li ko Yàlla defal, xam na fi mu bokk. Te loolu rek moo di sag. Bari na ñoo xam dañ lay nuyu ne la ah kii du taalibe Sëñ Abo, lu ma waaye wax looloo ma ci dàqal ci àddina. Parce que damay xam ne kon kii xam na ni li ma yor fii laa ko jële. Jëlewu ma ko kër ma Samba, du kër ma Demba. Bëgg gi ma bëgg Sëñ Tuubaa ci Sëñ Abo laa ko royee.
Est-ce que
Yaakaar ji ma yaakaar Sëñ Tuubaa ci Sëñ Abo laa ko royee. Doyloo gi ma doyloo Sëñ Tuubaa ci Sëñ Abo laa ko royee. Ndax ñun ba ñuy ñëw ci kër gi yàgg na. Boobu jamono melut ni, waaye Sëñ Abo nii mu mel la ma sa mel.
Dëgg la.
Musta am benn li may wax njañ mii ak Sëñ Abdou Samb mii mën nañ koo seede. Ndax moom mii buñ masaan a génn suñ ci kër Sëñ Abo, seen kër la ñuy añee. Buñ fa añee wul fa la ñuy reere. Ci waajuram Alaaji Màgget Caam ba léegi. Ñoom it ñu téye kóllëre googu nag. Ba léegi ñu di ko doxal. Daayira bi dem na fi tukki ba tey. Sa njañ mi mooy bokk na ci ñi nga xam ne ni tet yi nga xam ne ñooy doxal daayira. Te loolu Sëñ Abdou Samb mii di jëwriñ ji see mën naa seede loolu. Kon ñun daal fu ñu jëm benn marque boobu la ñu am muy Sëñ Abo. Fu ñu ko présenté dañ ko jël nag. Ndax nit daal du ñuy jam ci sunu sëriñ moom ñun.
Waaw, kon kontaan nañ baax baax. Ñuy wax tey lan ngay wax xale yi nga xamante ni tey dañoo manko waa Mouwahiboou Nafi.
Waaw.
Doon waaw.
Ñii mënuñu leen a fay. Parce que ñii dama bu ma leen gisee man cofeel gi may am ci ñoom mooy damaa xam ne ñi ëpp ci ñoom Sëñ Abo du seen sëriñ. Waaye ñun ñoom ñoo ñuy soññ ci Sëñ Abo. Ñun ñoo ñuy gis naan ñu def leen nangam, dañuy def nangam, dañuy def nangam. Su gàmm jotee am nañ seen kër sëriñ. Kër Sëñ Abo la ñuy dem tàngal seen meew, teg seen ataaya, dundal gàmm gi. Su leetul xadar jotee noonu lañ koy defee. Su màggal Sëñ Blaat jotee noonu lañ koy defee, màggalu Sëñ Soñ bi noonu. Ñun buñ jotul ci sëñ bi, parce que ñun taxaw ci buntu sëñ bi ak doxal koy service ñun ñi la war. Waaye ñoom ñoo dox suñu digg ak loolu. Ndax ni nu xére ci sëñ bi. Kon ñoom bu ñu leen gisee ñun dañuy am mbégte moo xam ne day kawe. Ndax yitte ji ñuy am mooy dañuy leer leer Yàlla ne ñii ku leen bàyyeeg suñu sëriñ bi liñ ci bëgg rek la ñuy am. Ndax dañuy wut Sëñ Tuubaa ci moom. Ñoo bari pësteef te ay tout tànk lañ. Émission sax ñoom buñ may message dañ naan daayira Mawaahibu bu Sëñ Abo. Duñ wax man la diw de, dañ naan daayira Mawaahibu bu Sëñ Abo mu Sëñ Blaat. Loolu mooy wane ne ñoom luñ am rek Sëñ Abo leen ko gënal. Moo tax amuñu seen fay. Maanaam ñun waroon nañ man ak yow ak sëñ Youssou Ndiaye ak sëñ Abdou Samb ak sëñ Gañ ñi cotiser di leen fay ñoom. Bu doon yoon wi xaalis a koy jënd, ñun ñoo war a cotiser di leen fay. Waaw, taxawaay boobu rek la ñu am.
Jërëjëf, kon cant ak ngërëm ñeena ko. Kon gars yi abonné TSM.
Lépp rek kon cant lañu leen indi rek ñun jëmale ko ci comme sëñ Amidou li mu ko waxee nii. Wax dëgg Yàlla li mu wax lépp lu wér a wér la, lu umpul kenn, ump la, ump ma, ump sëñ Abdou mi, umpul sëñ Youssou Ndiaye jëwrin ak ñoom sëñ Xaadim ak sëñ Alaaji Mbay, sëñ Maguette Diop ak mboolem waa daayira bi yëpp rek, sëñ Ayibou Diop, sëñ Mamadou Gadiaga, sëñ Adama Faye ak mboolem waa daayira bi yëpp rek, soxna Oumy Gueye ak mboolem soxna yeeg ñëpp, sëñ soxna Momi Ñaan, soxna Maam Xari Kan, bàyyiwun kenn. Kon bu ñu tuddee ñooñu rek yóbbaale na ñëpp, ñëpp xam ne rek suñu xel ak suñu xol yëpp fesal liggéeyu ñëpp moo ci nekk. Waaye man ma fesal ko sax amul solo, kin koy tax ñu koy def dina gis moom rek moo tax ñu koy def, te moom rek moo am fay itam, te dina fay fay gu yéeme gu taw feexe goo xam te ne si dina doon bett ñëpp sax, du doon sax mbett ndax ku xam suñu Tuubaa du doon lu lay bett. Waaye nag sant man moom lay indi rek ni mu ko waxee ci waa kuréel Mawaahibu Naafi soppe Sëriñ Abo Mbàkke. Kon loola kon de ma joxe nañ seen lépp ba pare.
Waaw, ba ne moo naa fi sopp sëñ Abo Mbàkke joxe na lépp. Te ni ko sëñ Amidou waxee, wax dëgg Yàlla bari nañu ci bokk ci kër gi, waaye bari nañu bokk tam ci feneen. Waaye lu mën a xewit seen lépp fii lañ koy jëmale si. Kon kooku kon desee la tun leen lenn. Ñoom itam ni ko sëñ Amidou waxee rek, mu doon ab soññ bu yéeme boo xam te ne si saa bu ne ma koy wax, man na dama naan dañuy nax. Nax googu nag ñun ñu gën cee yeewu rek ba lu nekk itam lu ko sa jot mayee lu mu ndaw ndawit na nga ci teg sa baaraam rek, xam ni wax dëgg Yàlla sëñ Tuubaa sax xamul yéemul, moo tax amul dërëm, amul lenn, muy junni baag lépp la yem. Loo ci def rek te defe ko ci yéene ji, fay gi day ñëw. Kon ñoom itam lu leen fekk te ñu cey ne rek ñu bañ ñuy naxati, ndax nax yi mi ngi ëpp nag. Wax dëgg Yàlla soññ bi moom mi ngi feeñ saa bu ne ci man, ndax nangu gi nangu, ndax sëñ Tuubaa nangu gi boo ko defee yaakaar naa yow sa xam naa ni daal damay jàpp ne rek xam nga secret yëpp. Waaw, te nangu googu moom la Cheikh Ibra Fall jàngale, te sëñ bi it ci yow yoon lay doxee. Te sëñ Amidou comme ni nga ko waxee itam, yëg gi nga xam moom la sëñ bi am ci ñëpp, bépp doomu aadama bu mën a doon, muy mag ma, muy ndaw ma, muy taalibe, muy keneen, lépp daal sëñ Tuubaa leen jàppe. Te loolu man wax naa ko, waaye xam naa ku ne ma taj seede. Kon loolu tam moom tam ñu koy ci ñaanal rek, leen koy ñaanal rek suñu borom saxal ko fi, te li mu yéene tam suñu borom yombal ko ko lool, ndax moom wax dëgg Yàlla waaw sëñ Abdou Sam mii tam am nañ cant goo xam si moom mun am na fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, ndax moom itam xam naa mi ngi ñu nax itam nag, ndax wax dëgg Yàlla rek royukaay la si ñun, di ab soññe moom tam encore ci ñun, bàyyi nangoo bàyyi léppam itam, nangoo bàyyi léppam, muy jot gaag jot gi rek sax laa mën a tudd, waaye lu ko raw itam da koy bàyyi lépp ngir sëñ bi. Kon nag moom itam ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, sëñ Tuubaa am na fay, yal na la fay sa jëf ji am na rëy na lool. Kàddu moom xam naa moom mënu maa wax sax, waaye daal ñoom itam ma delluwaat si ñoom itam rek, seen nangu yéem na ma, yéem na keneen tam ku mën a doon ku dul man, ndax itam du leen soñ ci dara. Ni mu ko waxee rek, gàmmo geeg leneen ak leen lu ma doon, ñoom ñooy teg programme ba avant leen. Waaw, ñun ñi de daanañ si jéem a ko si ne, waaye ban ne ba xam ñoonu man it day rek seen ginnaaw di leen xool rek, lu nekk itam ñu jéem di leen roy ndànk ndànk, ndax bëggul nax yi xaw a ëpp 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 daal. Ñi ngi jéegul baax a baax nag, xam naa ni moom dañ doon jéem rek. Waaw.
أنني بالأهل والجيران يزون عن كل أسنجاتي مغنيتي بها غزاناتي إذا تلوت آية فر اللعين لغير ذاتي ويسود المعين لم ينوني مكر ولا إبليس أو فقر أو كدر أو تفليس آية من اللين والقلا ربي بمن كتابتي تنمي علا كتابتي فاقت سيوق التربية وكل خير وسيوق الترقية رجل كتابتي بإذن الله لخير النبي كل جان لا أي مد لي الأكرم تيسير يفوق قلي وحب الله جاري رفيق.